Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين. إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون. صدق الله العظيم.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen massawu, di leen jéggulu ci coono yi, di leen siyaare yéen ñëpp. Jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa, ñaan suñu boroom yokk aw fanam te wér, yokk ak wéram ba naal yim naa la sëriñ bi yëpp suñu boroom àggaleel ko ko. Ñu ngi rafetlu baax ab taxawaayam ci yoonu sëriñ bi, di rafetlu baax ak taxawaayam ci Alxuraan, di rafetlu baax ak taxawaayam ci bëgg bëgg xam-xam. Te loolu li ciy firnde mooy Jaamiul Kabir bi nga xam ne taxawal na ko, mu université bi mu taxawal, loolu firnde la ci. Kon ñaan suñ borom dëgëral Bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñu ñaanal Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba, suñ borom yokk ak wéram, yokk aw fanam, ba naal yim naal Sëriñ Massamba yépp suñ borom àggaleel ko ko te ñu ànd ko moom. Ak njabootam yabal na leen fi, ñu ñëw fi. Keroog ba ñuy amee xalaatu ba ubbi daara ji, dañ fa dem waxtaan ci ak moom, laaj ko ci ndigal, mu bég ca lool, am ca nkontaante lool, jox ñu ci ndigal. Kon moom ñu ngi ko ñaanal moom te suñu boroom yokku fanam bu baax, may ko wér bu baax. Naka noonu lay ñaanal nag suñu kilifa Sëriñ Seex moom Sëriñ Mor Faari Xari, moom mi nga xamee ne moo waral lii lépp, ndax Yàlla dogal na daara ji tey bi ñu koy teg xeer wi ci 2007, moom mooy ñëwoon ànd kook ñun, jox ñu ci ndigal, dëgëral ñu ci, may ñu ci aw fit, jox ndigal ay doomam ak ay taalibeem ak njabootam yépp ak waa kër gi yépp ñu jàpp ci daara ji, te moo ci jiitu. Ndax bi nga xamee ne am nañ yéene yaatal liggéey bi, dañoo dem waxtaan ci ak moom, ne ko dañoo bëggoon barab bu yaatu fee ca Daaru Karim boo xam ne danañ fa mën a def daara ju mag, ndax daara yi ñu nekk xaw naa tuuti. Mu ne dama ñu jox la foo xam ne du sori sa kër, nga xool foo xam ne dana yelloog daara nga def ko fa. Bañ ñëwee itam ba gis barab bi itam bañ jox ñu ko, dañoo yebalaat ci Sëriñ Saaliw boobu jamono yi ñu ngi fi, ñu dem yóbbu plan bi ci sëriñ bi, mu bég ci lool moom te jox ci ndigal ne nañ ko fonk te yaatal ko. Jamono boobu nag Sëriñ Seex ànd ko ñun wax dëgg àndin wu rafet, ni ma ko waxee léegi rek, ba ci jël këyit ak bic bind ay taalibeem, kenn ko ne mu wala yabal ma fa. Yëmut ci loolu, waaye àggaat nañu sax yóbbu ma bitim réew, paasal ma ma dem ci taalibe yi ci turu daara ji. Yooyu yëpp àgg na ca man. Kon jëmm jooju jëmm la joo xam ne mënuma koo fay. Li ma defal ak cër yi ma jox fii ci kër gi, kooku mënutuma koo fay. Dama ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi rek te wéral ko, ba yéene jëm am bi ñu am ci moom, moom it suñu borom àggale ko. Waaye ku ñu taxawu la daal, taxawu nañu Sëriñ Modou Faty Khary daal, jooyuñu ko benn yoon. Ndax sëriñ bi tamit bu fi nekkoon du mën a weesu lii, du mën a weesu lii ak ñun. Moo tax Sëriñ Cheikh moom jamono bu ne dama ko fàtte mukk sama dund, daa bokk ci sama dund li ma defal man mënatoo koo sant. Naka noonu tamit Sëriñ Fallou mii ak doomi Sëriñ Modou Faty Khary yi góor yi jigéen ñëpp, noonu lañ taxawoo ci samay mbir, noonu lañ taxawoo ci daara ji. Ñoom ñëpp am nañu yéene, am na def seeni jëf feeñ na ci daara ji, seeni xalaat feeñ na ci. Ñoom ñëpp jàpp nañ ci ñoom te góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñu leen sant di leen gërëm. Kàddu yi moom du mën a gudd ndax kàddu cant rek laa joxe, ndax li ma waroon wax lépp ci leeral daara yi ñi fi jaar leeral nañ ko, kilifa yi leeral nañ ko, borom xam-xam yi leeral nañ ko. Kon moom kàddu cant rek laa joxe. Kon noonu lañuy sant nag borom xam-xam yi fi teew yépp, jàngalekat Alxuraan yi fi teew yépp, ñooy xam ne ñooy samay mbokk pas-pas. Ñoom tamit maa ngi leen sant bu baax ndax wuyu si nañ ma wuyu si wu rafet, ñoom tamit mën ma leen fay. Naka noonu tim ñu ngi sant, ni ma ko wax rek, jabootu Sëriñ Modou Faty Khary gi nga xamee ne ñooy jigéen ñi te Soxna Mbàkke jiite ko. Ñoom ti taxaw nañ bu baax ci daara ji, def ci liñ man lépp. Bis bi def nañ ci seen alal, lépp lu ko yéwénal def nañ ko. Naka noonu tim noonu lañuy sante Soxna Bintu Mbàkke ak Soxna Ajiba, xamee ne ñu xam ne ñu jiite waajuru gone yi, ñuy jigéen ñu am pas-pas, di waajur yi am pas-pas.
Ni ko Sëñ Abdou Khoudoss waxe léegi, muy góor ñi ak jigéen ñi, ñoom tamit jàppale nañ ci daara ji bu baax a baax. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom dëgëral leen, yokku seeni xéwal ba yéen ji ñu am ci daara ji yëpp suñu borom àggale ko. Boo ko defee nag, daara ji moom li ko tax a jóg moom mooy jàngale ak yare, ndax ab sanc ci lañ nekk te xam nañ ne ab sanc munta neex. Kon suñ yéene, maanaam daara Sëñ Masamba sax, ñun lii suñu yéene ëpp na lii ci daara Sëñ Masamba, ndax daara Sëñ Masamba boo ko waxee, daara Alxuraan dana nekk ci biir. Daara Sëñ Masamba boo ko waxee, daara xasida dana nekk ci biir. Daara Sëñ Masamba boo ko waxee itam, daara xam-xam dana nekk ci biir. Daara Sëñ Masamba boo ko waxee itam, fi ñuy jàngalee majaalis, mooy fi ñuy jàngalee xam-xam ni ma ko waxee léegi, dana fa nekk. Kon daara ji ñu nekk am ab complexe la boo xam ne dañ koo def mu ëmb lu baree bari ci biir daara ji rek mu àggul nii, waaye am nañ yéene def fi barab boo xam ne dañ fi yëkkatee daaji xasida. Waxuma fi ñuy jàng xasida, waaye daaji xasida dañ ko fiy jànge. Barab bi ñu toog sax foofu dañ ko def incha Allah. Am nañ yéene itam def fi majaalis bu dëgër boo xam ne bâtiment boo xam ne majaalis lay nekk, gone yi jàng alxuraan ba mokkal di fi mën a jànge. Ñu bëgg koo def majaalis boo xam ne bu moderne lay nekk, boo xam ne day boole majaalis bu njëkk bi ak bu mujj bi. Am nañ yéene itam def fi daara jigéen, daara joo xam ne day jàngale jigéen, moom te bokk na ci programme bi. Am nañ yéene itam def fi liggéeyukaay yoo xam ne ko ne dañ fi yëngu lu mel ne ay mbayum dër, yooyu ñu ngi ko doon gëstu. Am nañ yéene def fi lu mel noonu. Kon fii ñu nekk ab complexe la boo xam ne yooyu yëpp bëgg nañ mu ëmb ko. Daara ji nag daa jiitu, daa njëkk noppi rek, waaye yi ci des yëpp bëgg nañ moom te incha Allahu ñu jàppale ñu ci ba liñ ci yéene lépp suñu borom defal ñu ko. Kilifa yi nag dañ koy defal, Sëriñ Masamba dañ koy defal. Daara ji moom moo ko, lislaam ko moom, Sëriñ Masamba ko moom. Kon ñu ci tàll loxo ñëpp, tàll loxo gi nag ci xalaat ak ci doole ak ci man-man yëpp ñu ngi ci tàllal mbokk yi ñu jàppale ñu ci luñ man. Xeebuñu xalaatu kenn, kenn ku ne li nga man rek nga defal ñu ko ci daara ji, jàppale ñu ko, ndax xaw naa diis te am nañ yéene, suñ yéene ak suñu xol rëy na ci daara ji lool. Kon buñ sañoon nag ñëpp xam ne seen daara, kenn ku ne sa yoon nekk ci, kenn bañ cee gàttuñu daal, kenn ku ne naa xam ne sa daara nga bañ cee gàttuñu. Man nag li sama yéene mooy sama guddi ak sama bëccëg, suba ak ngoon, fa ma mën a nekk, daara ji mooy sama yéene, mooy sama liggéey. Oma baneen liggéey, oma baneen jubluwaay. Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon yépp lii sama liggéey mooy daara ji. Ku may jàpp ci may jàppe, ku may fonk tim ci may fonkee, ku may dimbalee tim ci may dimbalee. Kon loolu maa ngi koy fàttaliku mbokk yépp, ñu jàppale ñu ci. Jàppale gi sax amoon na, jàppale nag ba ma ko waxee du jox-jox, waaye ay xalaat ak ay yéeneeg yépp laa jublu jàppale gi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, saga waxtu bi daa xat te li ñu waroon wax lépp ak ah jiba, waaw, liggéey jiba ji, waaw. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek, di sant ku ñuy wax soxna su baax soo xam ne tamit jàppale nañ ci daara ji, di soxna Daba Jaane, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant dongo yi nga xamee ne jaaroon nañ ci daara ji, ñoom te ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant waa Gédé Bousso, xam ne fa la daara ji nekkoon te mbusooba yu baree bare ñu ngi fi, ñoom ci taxaw ma bu baax ba ma nekkee foofa ca Gédé ak bi ma ñëwee fii, ñoom ñëpp ñëw nañ ci bis bi. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Waaw, Sëñ Xaadim, Sëñ Si Muxtaar egsi na moom te ñu ngi koy siyaare di ko nuyu bu baax. Di sant mbokk yi nga xamee ne samay mbokk lañ, waa Kaneen, ñoom te di leen, ñu leen sant di leen gërëm daa ci njiital Alaaji Balla Kan ak Sëriñ Ndaam Kan. Ñoom ñëpp ñu leen di sant di leen gërëm. Sama waxtu wi daa xaw a xat te liñ bëggoon wax lépp kilifa yi wax nañ ko. Ñu ngi am kontaan daal di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tàllal loxo ñëpp, dem mbégte nag ci wuy si gi. Wuy si gi am nañ ci mbégte bu baax. Mboolum kuñ tuddut ñu ngi lay jéggulu, ndax kenn ku ne bëggoon nañoo dem ba fa nga nekk jox la loxo, ndax ñoo la fi indi. Ñu ngi jéggulu ci kenn ku ne yitte ji la war jox, bu fekkee jox ñu la ko, ñu ngi koy jéggulu. Di ñaan suñu Borom fay la yiw ci barkeb sëriñ bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seex Xaadimu Rasuul, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi ak Cheikh Muntaxa mi nga xam ne moo fi Xaadimu Rasuul, sunu Borom guddal aw fanam ba li mu yéene lépp ci toolu sunu Borom bi ak ci liggéeyu Xaadimu Rasuul bi, sunu Borom àggale ko ci jàmm ak salaam. Di nuyu, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba, di ko ñaanal sunu Borom guddal aw fanam, yéene ji mu am ci kër Cheikh Massamba, sunu Borom àggale ko ci jàmm ak salaam. Di ci teg seen jëwriñ, seen taalibe, seen xarit Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Modou Faty Khary, di ko ñaanal bu baax sunu Boroom dëbb ko kattan ak wér ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax liggéey bi yépp ci jëmmam jooju rek, ci ginnaaw kilifaam yu baax yi ak ndigal yi nga xamante amoon na ko ci ñoom, moo waral tey lii lépp am. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal bu baax. Di ci teg jëwriñam ju tedd ji, Sëriñ Fàllu mu Seex Mudu Fati Xari, di ko ñaanal bu baax, Yàlla dimbali ko, suturaal ko. Di nuyu ki nga xamante ni moo yor tey baatu Cheikh Massamba, di Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Mahmoudan, mu taxaw taxawaay bu rafet ci njaboot gi, taxawal sëriñ bi ci njaboot gi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare bu baax, di nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp, mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. Di am mbégte mu rëy ci bis bi nga xamante ni bis mun ko gën a féete kaw. Ndaje mu ñu mën di def ci àddina, bis ndaje mii mu ko gën a kawe ci sunu Boroom amut. Kon loolu dañuy sant ki nga xam ni moom la ko Yàlla jaarale ci moom, muy Sëriñ Saalix mu Sëñ Mut Faati Xari, nga xam ni Alxuraan rek moo ko ñor. Ay magam, ay waajuram am ci moom yaakaar, waaye day tasut seen yaakaar, ndaxte la ko ay maamam bàyyi loon ak ay baayam, loolu mooy dox ba lii tey am. Nga xam ni lii njabootu Serigne Touba gépp la ko defal, rawatina njabootu Cheikh Massamba. Kon Serigne Saliou, nu ngi lay ñaanal sunu Boroom guddal saw fan, yokk sa wërsëg, yokk sa man-man, yokk sa xam-xam, ba fi nga bëgg àgg fépp, Yàlla defal la nga àgg fa ak jàmm ak salaam te bañ am benn gàllankoor. Kaddu yi nag, kaddu yu cant rek la ak kaddu yu ngërëm, ak kaddu yoo xamante ni ab cër buñ ma jox ci kër Sëñ Massamba, buñ ma ci jox moo waral ñu ci yëkkati suñuy kàddu. Ndax Sëriñ Abdou Samad mi ak Sëriñ Fallu, ñoom ñaar moom ñëpp samay wëllëre lañ, waaye ñoom ñoo ci raw. Waaye nag man njabootu Sëriñ Massamba ñëpp ci njaboot gi laa bokk. Ndax sama maam bi jur sama waajuru jigéen, Sëriñ Massamba lañ ko tudde. Fii ma nekk ci Boode tey jii, Sëriñ Massamba moo ko may sama maam. Kon dama cee bokk ci ñaari fànn, fànn googu ak fànn Sëriñ Tuubaa gi. Waaye nag ma bokkaat ci seen biir, ndax kenn ku nekk ci ñoom am na noo ma jàppe noo xam ni xam naa ko bu wér a wér a wér. Njaboot gi yépp nag, muy góor muy jigéen. Kon kàddu gi loolu rekk moo ko waral.
Ngeen nekk ñu am kóllëre, ñu am wëllëre, ñu boole seen bopp. Ñu bari war nañoo roy ci yéen waa kër Cheikh Massamba. Ñëpp dañoo jàppaloo nekk wenn say. Ku mag yërëm gone, ku nekk ndaw wekk mag. Loolu laa fi gis. Mu nekk nag loo xam ni lu ma neex la. Te it ci loolu rek ñun ci la ñuy dund, ci la ñuy nekk, ndax ak taalibe rek moo fi am solo, lu dul loolu rek amul solo. Kon kàddu yi kàddu yi cant la ak ngërëm. Di ñaan ku fi teew ku ne suñu borom jéggal la say bakkaar. Feebar bi nga xamante ne si ñu ngi koy dégg ci réew mi, suñu borom jële ko fi ci jàmm ak salaam ci mboolem àdduna sépp. Te it am nañ ci yaakaar, ndax bis yu mel nii luñ fi ñaan suñu borom, suñu borom da ko fi def. Te kilifa yu baax yépp a ngi fi. Kon sëriñ kilifa yi ñu ngi leen di ñaan loolu, ngeen ñaan ci réew mi jàmm am fi, ndax jàmm jooju mooy jàmmi àdduna sépp. Te am nañ fii yaakaar ci béréb bu tedd bii. Kon te béréb boo xamante ni si Serigne Touba moo joxe woon ndigal li, luñ fi ñaan suñu borom da koy def. Kon ñu ngi koy sàkku ci mbooleem kilifa yi fi teew yépp.
Macha Allah.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaye nag bi muy liggéey bii nag moom dañ cee tase, mu bëgg ko lool, man tam ma bëgg ko lool. Ñi mu di ma seet si, ñu di ci waxtaan, ma di ma ci xelal, ñu di ko ànd. Fii ñëw naa fi lu dul yoon bii, jëkk naa fee ñëw. Lii mu wax ci woon ak itam ci suñu yéene rek la, dañuy feeñal yéene rek, ndax bu ñu sañoon def fi dara ni ko jëfkat yu mag yi yëpp di defee. Loolu mu wax ci liggéey daara yi itam, ñun dañoo xam ne sëriñ bi moom bëgg-bëggam bi gënoon a màgg ci àdduna lépp toolam la tudde téere bi. Bon nag ku ci nekk rek dañ fas nañu ci yéene ànd ak yow, te moom nag mu yitteel ko lool. Bon nag yàlla na ko Yàlla taxaw. Lii mu projet bii nga xam ne yéene mooy def ko muy daara ju mag, di daara yi Kër Sëñ Massamba, di daara yi Kër Sëñ Tuubaa. Loolu itam mu egg fu kawe njortam. Waxoon na ko ba saa bi ñëw fekk miir bi xaw a daana mën ko saxal rek, nekkal ci li nga ne rek, bu yàggee lépp dana la fekk incha Allah. Waaw, ndax lépp loo xam dañ ko sos, dañ ci taxaw te Yàlla tax. Yàlla moom loo ko kii rek kanam rek lay jëm. Kon nag rafet nañ ci jot loolu, Yàlla na suñu borom jokk taxaw mbooloo mii nga xam ne itam ñu ngi lay wuy si nañ la ci sa woote bi. Xam nañ ne jéeg bu fi nit jéego, Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njortam, Yàlla na ko Yàlla boole ci àndandooy alxuraan, ndax ëllëg itam alxuraan day ramay àndandoom. Bon nag ku fi nekk rek Yàlla suñu borom boole la, Yàlla limale ci àndandooy alxuraan. Waaw, ndax Yàlla ëllëg ñu bokk ci ñi ram. Waaw, suñu xol sedd na bu baax ci ndajeem tey mii, ndax luñ ko yàgg yéene la. Waaye nag man xaramal baaba wala ja wala ala kulli haal fii rek lay mujj. Yàlla na egg ba toon toll fu daara alxuraan toll rek mu kawe ko. Damay dem Kokki, damay dem ci kër Sëñ Mor Diop, fu ne lay dugg di xool. Waaye nag pas-pas rek la, te kenn gënu laa fas. Man Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla ku fi ñëwit ngir Yàlla ak wéttalante ak yow ak jàppalante ak yow ci liggéey bi itam, Yàlla sunu borom kàttanal.
Amiin, amiin.
Waaw, fii it du ñuy bind wala luñ fi ci alxuraan koy wër di ko toppatoo fii ci kër Sëñ Massamba itam, yaakaar naa ne dina ko fekk, ndax Sëñ Massamba ku ne dégg na ko. Maam moom ku ne dégg na ko ci diggam ak sëñ bi, lu mu bind ñu ne moo koy maas. Waaw, diggam ak xam-xam. Loolu nag bon, alhamdulilah rabbil alamin, dañuy sant rek. Yàlla na leen Yàlla kàttanal bu baax a baax a baax, te ñu ànd ko noonu ñëpp ba fi nga jëmee lii mu egg fa. Waaw, ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ku ñëw ku ne defar.
Waaw, ku ñëw ku ne na defar. Dara jafewu ko.
Foofu ñaan foofu. Waaw. Waaw. Amin. Tàllal leen te wax amin. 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 Amin.
Rafah TV, abonné leen. Bu Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.